Télévision Futurs Médias, ñu am mbégte encore ànd ak yéen soir d'info. Maa ngi ci ànd ak Pape Diop. Pape Diop ca syndicat ya nekk ca Sen'Eau, foofu la fare. Pape, ñu am mbégte dalal la.
Ablaye, am naa mbégte lool ci dalal bi. Di la jaajëfal, di tàmbali par présenter leen condoléances su tous les travailleurs de la Sen'Eau par rapport ak seen naataangoo yi nga xam ne ñoo am accident démb ci yoonu Kédougou bi. Di leen ko jaal te di ñaan Yàlla seral seen yax, xar leen àjjana. Ñu ngi koy jaal corporation presse bi yëpp, wax dëgg Yàlla, presse bi yëpp ñu leen koy jaal.
Ay ni nga wax noonu la ñuy tàmbalee baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jébbal suñu ndaam suñu jaal Dame Dieng mi jiite leeral.net, waaye njaboot ñi nga xam ni ñoom ñoo faatu ci accident boobu, ñu leen di massawu, di ñaan Yàlla xare àjjana waaye dawlu yi, ni nga ko waxee, Pape Diop. Alors Pape, SATES nga bokk.
SATES Sen'Eau.
Mooy SATES Sen'Eau. Coow tàbbeeti na seen biir kër googu. Depuis mardi bay passé, su ma jumul, yéen a ngi brassard rouge. Vendredi bi passé it yéen a ngi woon toog table négociation ak direction Sen'Eau.
Sen'Eau.
Lan moo indi brassard rouge yi? Lu ngeen jëlee ci négociation yi ak direction ba?
Jërëjëf Ablaye.
Jamono ji brassard rouge yi ba léegi wala?
Brassard rouge yi tala tàmbali dañ ko tàmbali woon talaata. Ajjuma bi ñuy demee direction générale au niveau di def négociation yi, terewul am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ko takk. Mais mardi bi moo doon bis bi nga xam ne moom la ñu waxoon travail yëpp ñu takk ko, parce que dafa amoon coïncidence. Ministre Serigne Mbaye Thiam waroon fa ñëw. Fekkoon ñu planifier plan d'action bi nga xam ni bi nga xamee ni dajee na woon nañu ba teg benn intersyndical au niveau de la Sen'Eau, syndicat yëpp bokk ci. Ci lañ tegoon plan d'action boo xam ni à partir de mardi ñu def brassard rouge, parce que négociation yi dafa tege témbi woon. Avancé wul woon.
Depuis kañ?
Depuis ñu ngi commencé woon négociation depuis mois de janvier, février.
Kon ni yaa ko waxal sa bopp, nee nga coïncidence la, ministre bi du loolu ko fa indi woon saafara jàngoro.
Ministre bi bi muy ñëw foofu sax, ñun après la ñu yëg ni bi ñu tàmbalee ni dañuy takk brassard rouge, ci lañ xam ni ministre dafa war a ñëw mardi. Bu ñu neexee sax wala xalaat nañu sax est-ce que direction générale communiqué wuñu par rapport à ça pour bëggoon denc loolu.
Bi mu ñëwee, profité wu leen ci yeggee ko li nga xam ni mooy seen.
Yeggeewuñu ko, mais ñëw nañu. Bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, taxaw nañu taxawaay boo xam ni wan ko ni am na lu xew ci biir kër gi. Parce que ay brassard rouge lañ ko tertoo. Effectivement mu dugg dem fa nga xam ne fa la doon dem. Bi mu taxawee nag, gis na ni nit ñi ñi ngi takk ay brassard, mu tàllal leen loxo, waaye li ñu doon xaar ci moom, comme que kilifa la. Kilifa bu ñëw ci kër gars yi takk brassard, waroon na mën a taxaw au moins laaj lan la. Mais deful loolu. Wax dëgg Yàlla, ñëw na daal, dugg na fi mu doon li mu doon def, parce que am na présentation boo xam ne moom lañu ko doon tegal, ñu tegal ko ko. Mais après daal tàllal na loxo ci weewu bay nag. Dégg nañ conseil technique bi na après war na mën a rencontrer syndicat yi, mais loolu jotaguñ ko.
Lan la, Pape? Lu waral?
Li waral brassard rouge bi moom mooy négociation yoo xam ne dañu koo tàmbali. Lu jiitu négociation yi sax, ay seetlu yoo xam ni bi ñu Sen'Eau ñëwee ba léegi, depuis janvier 2020, nekkinu travailleur dafa gën a tar. Dafa gën a metti, parce que boo xoolee condition de travail yi na mu waroon demee, demeewu ko, parce que amoon nañu yaakaar loolu nag bi muy ñëw. Te yaakaar gi sax naam jeexagul, mais ni nga xam ni moom la ñu tàmbalee, xel dalagul. Ñu war na wane ni nag comme que jàppoon nañu fa nga xam ni ba muy ñëw am na lu ñu ko wanoon, ñu ñëw nag na ko tàng travailleur ñi ngi taxaw booba léegi. Naam sax am na loo xam ne mi ngi koy def ci biir, parce que comme ni ñu koy wax, diviser pour mieux régner. Depuis bi mu ñëwee ba léegi, politique boobu la jël, jéem a tas syndicat yi, tàmbali na ko. Malheureusement am na travailleurs yoo xam ni peut-être comprendre nañ loolu, mais minorité bi am na ci loo xam ni comprendre wuñu ko noonu. Te li ñu daan wax ni bi nga xam ni moom la ñuy xeex bi fi seen SD di jógee, di xeex état du Sénégal ak SDE, mbooloo moo ko defoon. Mais comme que Sen'Eau ñëw na, ñi nekk suñu biir ñoo fi nekk, xam nañ exactement travailleur sénégalais. Peut-être que am na si ñoo xam ne boo leen tegee benn kii bi duñ ko mën a attan ba ñu jaar foofu bëgg a diviser syndicat yi. Mais am na si travailleurs yoo xam ni comprendre nañ loolu, am na sax délégué yoo xam ne sax ñi nga xam ne moom mooy syndicat yi boot loolu, comprendre nañ loolu ba génn nañ ci loolu, ñëw taxaw ja, parce que jàmmarloo.
Pape, boo waxee ni dafa mel ni féewaloo dafa mujj am ci syndicat yi kon ak ñi nga xam ni ñi ngi doon ñaxtu, wala?
Féewaloo amul, parce que li nga xam ne moom la ñu teg muy cadre unitaire bi nga xam ne moom la ñu tegoon te ñu daje woon le 3 mai, travailleurs yëpp doon ko laaj depuis quelque temps, parce que gis nañ ni bi nga xamee ne Sen'Eau xaw na réussir ni mi ngi ñuy bëgg a diviser, am na ci loo xam ni jaar na ci ba travailleurs yi ñëwaat taxaw. Teg cadre boobu, teg bi ñu ko tegee ba léegi nag, xam nga pexe moom du jeex. Bi ñu ko tegee ba léegi ñu ngi wut pexe, mais nit ñi ngi taxaw.
Mais ci détail yu la tax ma junj la loolu, maa ngi xool suma tablette nii.
Dafa mel ni dañ nekk yéen bi ñuy waxtaan wu mujj wa àjjuma, da ngeen gedd te négociation yi jeexagul, te si seen ginnaaw yéen ñu jógoon gedd dem, am na lu ñu juboo. En tout cas yenn syndicat yi des jàpp nañ comme ñu ne prime tabaski bi ñu jàppoon 225 000, danañ leen ko fay comme at bee passé, bokk na woon ci ñaxtu. Prime Korité 100 000 francs la woon par collaborateur, dinañ ko fay suba ci li ñu jàpp. Am na yeneen yoo xam ni enveloppe d'avancement 300 millions, dont 150 millions yi dañ ko généraliser, 150 millions yi par mérite lañ koy séddale ci nii rek, ah, ci xayma.
Xayma.
Ah, donc dafa mel ni yéen dafa am waroo seen biir.
Déjà li nga xam ne moom la ñu war a njëkk indi rek mooy bu ñu demee ba takk brassard rouge, direction générale dellu si ci table négociation. C'est parce que am na loo xam ne sentir nañ ko ni ça n'allait pas. Ci biir pexe boobu nag ci la direction générale effectivement bi muy convoqué vendredi dana jël ay matukaayam. Dana am ñu mu yóbbaale. Peut-être ñooñu yóbbaale na, parce que bi ñuy négocier, on était 16 sur la table de négociation. Si biir 16 yi, 9 heures ba tàkkusaan, amuñu accord, trouvé wuñu accord. Parce que la nga xam ne moom la ñuy proposé si wàllu enveloppe boo xam ne moom la ñuy war a séddoo chaque année, te bi fi SD di jóge bàyyi woon ko ci 515 millions. Moom bi mu ñëwee daaw, 200 millions la fa teg, am benn prime boo xam ne muy prime tabaski, mu teg ko exceptionnel, bëgg dugal loolu, génneewaat loolu, indiwaat ko pour ren. Ñu ne ko loolu mënta nekk, parce que ñun bi ñu daan négocier effectivement daaw, état Sénégal dafa joxe woon 396 millions augmentation généralisée pour le secteur privé. Mu dajeeg Sen'Eau di door a ñëw. Bi Sen'Eau di door a ñëw nag, Sen'Eau ne comme que état bi yokkal na, moom du yokkal. Ñun ñi négocier d'accord ak moom ci par rapport ak avant enveloppe avancement au mérite bi. Ñi comme que 396 mooy demoon na, ñu ne ok, comme que joxoon nañ ko, nañu bàyyi noonu, ñu négocier ak prime tabaski boo xam ni 225 000 la par année. Effectivement, au temps de la SD dañu ko doon lebal. Mais comme que ñun gisoon nañu 396 millions yi nga xam ne moom la waroon jël, état bi jox nañu ko, donc dañuy téye prime de tabaski bi. Ñu téye prime de tabaski bi, mu nekk valeur 267 millions. Bi nga xamee ne loolu am na ren, mu bëgg a revenir ci loolu, parce que 267 millions nga xam da koo joxe woon, te nga xam ne ku nekk xam ne ni masse salariale, c'est annuel. Donc dugaloon na ko ci 267 millions ci masse salariale bu deux année 2020. Mu bëgg ko jaral encore, indiwaat ko, dugalaat ko ci suñu enveloppe na ñi da day mel na da koy door a joxewaat, alors que loolu génn na. Ba calculer nañ ko, ñu ne ko loolu mënuñu cee d'accord. Te leneen li moom mooy travailleur u Sen'Eau, ku ci nekk SDE, ku ci nekk ba Sen'Eau ni xam na ni chaque année da nga am, dañu am benn accord boo xam ni moom mooy enveloppe bi dañ koy diviser par deux. Enveloppe augmentation, enveloppe reclassement. Lu mu yées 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 ci li ñuy négocier, bi ñu commencé négocier ba léegi, li mu yées yées année bi mu gën a yées yées te topp toll na ci wàllu 200 millions bopp ko. Ren bi Sen'Eau ñëwee, 150 millions la koy indi. Donc xam nga ni kon manque à gagner am na ci enveloppe augmentation bi, indiwaat 150 millions yoo xam ni si avancement au mérite, ñoo xam ne bu ñu ko daan am 200 quelques millions, pourcentage bi bu fekkee da daan tuuti, tey boo indee 150 millions da ngay gën a dellu ginnaaw. Loolu lañ ni ñu mënuñu ko d'accord, parce que nag lenn la moo am. Ñun bi ñuy xeex pour Sen'Eau, dafa am loo xam ne particularité boobu moo am entre SDE ak Sen'Eau. Y a une différence, parce que cette fois-ci dañoo nekk ay actionnaire ci biir entreprise bi. Actionnaire boobu sax ci boppam moom war ba léegi nii ñi ngi wax ni moom est-ce que bëgg na sax ñu moom ñu am action, parce que ba léegi jàppale ñu, parce que bu fekkee société bu bees nga ñëw, sa travailleur yi xeex ba ngay ñëw ba nga am 8 %, am na ci loo xam ne facilité yoo xam ne ñoo ko waroon teg ba ñu teg ko. Malheureusement loolu amul. Seen SDE mi nga xam ne moo fi nekkoon tamit, ñoom tamit am loo xam ne dañu koo ameel, te ñun suñu wa suñu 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 suñu.
Mooy 8 % capital.
8 % capital yi ñuy wax ak 5 % SDE. Dilatoire ñoom tamit bi ñuy def, ñun dañ koy xeex ba suba ba ngoon, ñu ngi ñuy jiin naan sax SDE.
Waaw, loolu laa yónni. Yow dafa mel ni tamit. Justement yaa ngi anticiper tontu, ndax loolu laa la bëggoon wax. Am na ñu ne SDE moo nekk si seen ginnaaw ngir fayu.
Ablaye,
ndax dañoo mer li ñu jël mbir yi seen loxo jox ko waa
Yow booy fàttaliku bi may ñëw fii, man neewoon naa la.
Waaw, doo fi gan, ñëw nga.
Du ma fi gan, ñëw naa fi le 5 décembre 2019. Neewoon naa la SDE xeex ba ñuy xeex ak moom ba toll fii, amul kenn ku ñu koy xeexal. Te SDE ba tey ji nii lim ñu ameel ñoo ngi ko koy laaj, parce que ñun dañoo bokk ci 5 % yi nga ci capital SDE. 5 % dañ ko ci am, état bi am ci. Ñu nekk état bi am na ci loo xam ne SDE daf ñu koo ameel, mais SDE combat ñu nag moom ba mortel. Te ñi nga rappelé sax SDE ak directeur Simana bi nga xam ne moo fa nekk, suñu wàll ak suñu FCP ba nga xam ne ñoom ñoo ko yor, dañuy xeex ak moom, parce que réunion bi nga xam ne moo teg intersyndical bi, yàlla dafa def ñaari secrétaires généraux yi nga xam ne ñoom ñooy ñu représenté ci comité de surveillance FCP ba, ñoom ñoo demoon. Te bi ñu ñëwee nee nañu pare nañu pour génne enveloppe 960 millions pour 8 % yi ñu jënd, pour 8 % yi nga xam ne dañu ko war a joxe. Donc loolu état bi kañ.
Moo ñu xaw a tardel ci loolu, parce que loolu état bi war na ci dem ñëwaat, parce que bi ñuy postuler ba am 8 % yi, montant ba mu ñoo yaakaaroon da koo triplé, parce que am na ci ay intérêt yoo xam da ko cee teg ak à travers FONSIS. Te loolu dañuy wax état du Sénégal, loolu ñun mënuñu ko fay. Te danañ xeex pour état bi loolu tamit mu génnee ko. Xeex bi ñuy xeex nag si biir Sen'Eau bi ñu nekk, li tax ñuy jàkkaarloo moom, parce que ñun Sen'Eau tey jii nii moo ñuy fay suñu ñàkk. Te li nga xam ne moom la ñuy produire dañ cee bokk. Donc am na ci loo xam ne bu doon respect la sax, dañoo war a toog ak ñoom ci négociation yu leer, yu clair, pour ñu dem ak moom ci loolu.
Alors ñi ngi naan intersyndical, junj nga ko ci sa biir wax, ma dégg ko. Am na tamit ñoo xam ne ñu ngi di nga nee nañ yéen da ngeen demal seen bopp, ñeneen ñi demal seen bopp, ndax juróomi syndicat fa nekk, intersyndical amatul, bopp sa bopp.
Foofu bu ñu ko waxee dañuy jaawale, parce que comité de négociation la ñu amoon. Bi ñu tegee comité de négociation, amatul syndicat bi ak syndicat bi, parce que ku ci nekk da ngaa ñëwandoo ci comité de négociation. Man damay argumenté, beneen délégué argumenté, beneen délégué argumenté. Tey jii nii ña nga xam ne ñoom la ñuy wax seen secrétaire généraux, bi ñu def élection des délégués, ñaari syndicat ñoo fi demoon élection. SATES la ak SUTES. Bu ñu nee cinq syndicats, mooy comme ni ñuy wax parti cabine téléphonique yi, ñi nga xam ne amuñu mbooloo, kenn représenté wu leen, kenn ki sax ci boppam dañ koo yéex xam. Parce que ka fa nekkoon dañ koo promouvoir. Mu nekk suñu représentant ñun travailleur ci wàllu direction bi mu nekk, ma mu jël kenn teg ko fa. Kooku ñun bañaluñ ko dara, mais bu ñëwee peut-être am na loo xam ni loolu lay jouer moo waral mu dem contre. Mais boo fàttalikoo, ñaari syndicat ñoo fi demoon élection. Ñun SATES ñu am 63 délégués, beneen syndicat am 60, am 59 délégués. Donc loolu peut-être que majorité bi bëriwul, mais am na ci loo xam ne ñoo majoritaire.
Waa léegi ndax xadar gi ngeen am ci song SDE laaj ko Li leen Sen'Eau, est-ce que jaay na nga ci même état d'esprit ak waa SDE?
Sen'Eau. Waa SDE Engagement bi Waaw, parce que même la dernière réunion bi nga xam ni moom la travailleur yi am ak Sen'Eau, directeur de ressources humaines bu Sen'Eau moom moo ko fekkee, moo ko teewee pour wax li nga xam ne moom mooy ñaxtu travailleur ci wàllu Sen'Eau, ci wàllu SDE.
Engagement bi ngeen am. récupérer seen 5%.
Kooku moom xeex boo xam ne la ñu ñëpp ñoo ko bokk, te amul lenn loo xam ni kenn dinañ ci yóbbu, parce que SDE lam ñu ameel travailleur la ko ameel, te ñun comme que travailleur la ñu waxal, képp ko ameel travailleur ñu lañ lay xeex.
Léegi doo ñu faram fàccee balaa ñuy yegg si tamit, waruñu ko fàtte, askan wi lan mooy seen cër ci coow li yëpp, ndax gis nañ ni it li coow li di bëri yëpp, askan wi manqué nañ ndox, mar nañu. Balaa ñuy yegg foofu, ñu dellu si rek ci seen revendication yi, boo ñu mën a dëxëñalee lan moo nekk ci seen
Suñu plateforme revendicative bi. Te loolu sax war nañ cee wax ci tënk. Parce que déjà plateforme boo xam ni daaw bi ñu négocier plateforme, trouvé amaguñu benn, demaguñu fenn yóbbu protocole d'accord. Tey jii nii ñi réunion ci réunion biir négociation yi, ñi génn ñi d'accord, ñi ni signé nañu protocole d'accord. Te négociation yi daaw, accord yi ñu amoon daaw ba léegi amul benn protocole d'accord bu ñu signé. Donc loolu moo lay wax ni am na ci loo xam ni xel nangu ko. Te ci biir plateforme bi, y a beaucoup de points yoo xam ni moom moo ci nekk. Tey jii nii bi ñu déposé notification du conflit ci wàllu au niveau de la direction du travail, rémunéré nañu points yi nga xam ne moom moo ñu indil. Bi nga xam ne moom moo ñu njëkk juyal ak Sen'Eau, moom mooy wàllu condition de travail travailleurs yi nga xam ne moom la ñu nekkee, lu ci mel ne ay ñi nga xam ne dañuy dem ci terrain yi, comme ñi ko mel ni releveurs yi, surcharge de travail bi nga xam ne indi na ko par rapport ak te yokk te yokkul moyens yi nga xam ne moom la war a jox nit ñi. Beneen bi moom mooy wàllu enveloppe bi ma la wax léegi léegi nii, enveloppe boo xam ne dañu ko daan am annuellement, enveloppe boobu ñu bëgg ko wàññi, alors que eggoon nañu ba 515 millions. Daa ma yaakaar dafa war a progresser, mais warul yées. Bu ñu ci jëlee 267 millions yooyu nga xam ni commencé woon nañ ko, leneen la. Leneen li nga xam ne moom moo ci nekk mooy man bi may ñëw tey, sama téléphone dama tuuti ma fay ko. Ndax nekkinu cadre yi nga xam ne ñoo nekkoon, ñoo nekk Sen'Eau, dund gi ñu fay dund dafa métti. Te ku ci nekk xam naa duñ ko ñemee wax, parce que ñun ñi nga xam ne ñooy travail, ñi ñooy syndicaliste, ñu ñoo jël loolu sartade ko. Mais kon wàllu ambiance bi.
Lan la ñii dañoo Waaw, dañoo ñëw xatal leen.
Non, dañoo ñëw mel na dañoo indiwaat bu mu jaam fii. Parce que boo xoolee yenn direction yi nga xam ne yëpp, Sen'Eau bi mu fi nekk, SD bi mu fi nekk, les cadres yi fi nekkoon ñoo doon doxal ba tey ji ni Sen'Eau gis SD ñëw jënd ko, ñëw postulé. Mais tey ji ni cadre ya fa nekkoon, ñoom ñëpp la ñu wàññi seen i doole. Indi ba pare poste clé yëpp tubaab yee ko yor. Tey ji nii bépp poste boo xam ni la stratégique, boo xam ni tey keneen.
Yéen kañ bi ñu demee ba nguur gi nangu ko jox seen waa Sen'Eau, war ngeen mën nangu tamit, comme ñoom ñoo ko yor léegi, ñu indi seen seen ay nit.
Waaw, mais xam nga Xam nga fi mu nekk nii terew ñu nangu am suñu, mais dafa mel ne Sénégal am na ci ay xam-xam yoo xam ne bu fi nekkee dañ koo war a jëriñoo. Waruñu bàyyi ñeneen di ñu ko jëlal. Mooy li nit ñi mooy di jéggaani. Parce que bu fekkoon ñi fi nekk dañoo yaafuus, Dañoo yaafus ala ay la yëwén. Mais tey jii nii, li nga xam ne moom moo indi ñu privatisé, ñu joxe waat beneen kii, c'est parce que dafa am ñu fi nekk ñoo xam dañoo xarañ ci li ñuy liggéey, moo tax ñu leen. Mais nag comme que dañuy bëgg am loo xam dañu koy rawale, comme ni ñuy def rek, bu ñu bëggee rawale nag, ña nga xam ne ñoo fay toog dañu leen teg à côté.
Duñ leen boole ci Amul leneen loo fàtte ci li ngeen di kaas?
Duñ leen boole ci dara. Li ñuy kaas, bu weesoo négociation yi nga xam ne ak mémorandum bi nga xam ni bi SD bi Sen'Eau di ñëw, mémorandum bi Sen'Eau di ñëw, dañ ko tegal état du Sénégal ci boppam, moo ko paraphé. Ñu ni ko bu mu entreprise boobu xamuñu woon sax Sen'Eau yi ñëw, entreprise buy ñëw, ñun point yi ak point yi bokkoon na ci ay augmentation généralisée de salaire de 40 %. Malheureusement, mémorandum bi 2020 ba tey ji nii ubbiwuñu négociation. Te loolu dañ ko war a laaj pour ñu ubbi négociation par rapport ak mémorandum boobu pour xool lañ ciy dem.
Kañ la askan wi di am ndox mu doy?
Askan bi mu am ndox mu doy, balaa wàllu askan bi pour mu am ndox mu doy, Ablaye, da nga may ma wax lenn par rapport ak ñi nga xam ne moom suñu xeex ñun.
Ay ayca ayca.
Suñu xeex Waaw, suñu xeex ñun, c'est par rapport ak nekkinu travailleurs yi.
Moo tax ma laajoon la ndax.
Effectivement, askan bi, état du Sénégal, li tax mu indi Sen'Eau, c'est parce que dafa gis ni production bi desoon na. Am na loo xam ne ay yoo xam ne indi na ko. Peut-être que yooyu ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xarañ ci loolu, mën nañ la wax parce que li ñuy jot nii.
Mais ministre bi joxoon na après ak KMS 3 ne surtout Ndakaar.
Loolu moo ko indiwoon, liggéey boobu moo ko indiwoon, mais malheureusement, comme presse bi mu ñëwee, ubbiwul ko, ubbilu ko presse yi. Donc communiqué wuñu ci loolu. Mais xam naa ne loolu moo waraloon moom mu ñëw di visiter par rapport ak KMS 3 bi mu démarré rek léegi.
Waaw, comme ni ma la wax nag, yéen ñiy liggéey foofu, yéen a ngi ñaxtu, yéen a ngi kaas. Askan wi, naka lay gisee?
Askan bi, defe naa ñun suñu bopp si askan bi lañ bokk. Te gis naa ni travailleurs yi nga xam ne ñoo fa nekk, ña ngay xar seen tànk tubéy pour satisfaire population bi ci wàllu ndox, ci wàllu nañ leen di kiwee. Mais kañ dafa fekk nañ leen nañuy xaree seen tànk tubéy ci biir kër gi. Noonu la ña nga xam ne ñoo nekk ci kër gi war leen a joxaat seen cër, noonu lañ leen joxewul seen cër. Loolu moo metti, loolu moo metti ci mbir mi. Loolu moo metti ci mbir mi.
Ba léegi mooy ni ma wax rek, ndax àpp ga nga xam ni jàpp ngeen ko wala ministre bi mu waxoon na ko wala mën na koo wax, buñ ci yeggee vraiment approvisionnement surtout Dakar, même si yeneen régions yi tamit am na solo, dinañ ci.
Waaw, moom laa wax, nee naa ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi nekk di liggéey, ñoom li ñuy bëgg mooy Sénégalais yi am ndox. Te ñi ngi xar seen tànk tubéy pour loolu. Beneen bi nga xam ne bëggoon naa ko dolli ci mooy ñun par rapport ak travailleurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñu mandaté. Dañoo sas am benn plan d'action moom xam moom la ñuy tegal. Ñu ngi koy déroulé. Tey wax naa leen ni tey au niveau de la direction du travail déposé nañ fa bataaxal pour wax ni dañoo d'accord ak direction générale li nga xam ne moom la nekkee. Beneen bi moom mooy dañu war a woote assemblée générale muy mardi le 8 bi. Ma assemblée générale bi nag mooy déterminer xeex bi fan la jëm. Parce que ñun ay li ñuy wax, comme que dañoo jiital, li ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ñoo jiital dañ leen di delloo kàddu gi na leen kat fii lañ toll ci li ngeen ñu waxoon. À part de fi ñu toll nag, nit ñi xam fan lañ jëm.
Mbaa du ngeen dem bay coupé? Déjà ndox mi doyul moom, ah seen xeex mi. Mbaa du ngeen ci boole coupé?
Waxoon naa ko fi, mais dinaa ko waxaat de, comme que ndox mi lañ moom mooy suñu arme. Ñaanuñu Yàlla nag, wax dëgg Yàlla egg ci loolu. Parce que travail Sen'Eau.
Loolu moom sa Pape Diop, loolu moom bu leen ko xalaat nag.
Dama ni Dama ni bu fekkee li nga xam ne moom la travail di ñaxtu, te xam naa ne travail détermination bi ñu am ak engagement bi ñu am, ak par rapport ak li nga xam ne moom la Sen'Eau commencé tàmbalee nii, te ñu war a dem ak moom 15 at.
dem ba ci coupé.
Xam nga nit ki tàmbali gi nga ko naan fi nga teg sa tànk du foofu. Ñun on est des partenaires présentement nii, dañu ay actionnaires lañu. Donc lépp loo xam ni dafa war a ñoŋal kër gi ba mu am doole, ñun dañ ciy nekk. Mais nag nañu jox suñu cër ci wàll boobu. Ñun loolu dong la ñuy laaj.
Waaw Pape, léegi tamit ci wàllu ni ñuy fay facture yi, xalaatoo leen ni yéen syndicat it, comme ni nga wax ci askan wi ngeen bokk, war ngeen xalaat nu ñuy def ba mu wàññeeku?
Waaw, loolu Loolu gis nga, syndicat bu ci nekk da nga am sa wàll boo xam ne moom ngay teg.
facture yi cher na.
Tey jii nii Sénégal dafa am ay centrales syndicales yoo xam ne ñoom ñoo boot revendication yi nga xam ne yëpp moom mooy.
Mais mu dooree ci yéen, Pape.
Moom laa wax. Xam nga ñun syndicat yi fi mu nekk nii, syndicat Sen'Eau la nga xam ne moom mooy défendre matériel et moraux intérêt wu travail dafa nekk. Tey jii nii la nga xam ne moom mooy ñaxtu population bi, centrale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kuréel yëpp, muy wàllu ndox mi, muy wàllu courant bi, muy wàllu ba mu oyof ci kii bi, centrale yi ñoom ñoo war a jouer seen rôle par rapport à cette situation là. Mais ñun ñi nga xam ne ñu nekk Sen'Eau tey jii nii, li ñu wax daf ñuy laal. Parce que tey jii nii bu ñuy wax loolu, ñun dañuy fekk ci loolu, parce que il faut rappeler que ni ñun suñu secrétaire général bi nga xam ne moo nekk Sen'Eau, moom mooy secrétaire général central CSA, Elimane Diouf. Ñun mooy suñu kilifa, moo ñu jiite, te central la yor. Donc loolu nga xam ne moom la population bi kii par rapport ak central ba nga xam ne moom la yor, da cee war a taxaw.
Alors Pape, bu loolu weesoo, ni ñu koy waxee ci li ñu dëgmal tamit en tant que syndicat, yéen ci biir Sen'Eau mi ak ni ngeen tàmbalee, ndax yaakaaru leen ni 15 at yi mu fi nar a des nar na metti lool bu dee nii ngeen nar a nekk ak moom ak nguur gi it, lan ngeen di wax pour ñu teel leen a àtte?
Mu leer seen diggante, mu baax ci ñun askan wi, waaye yéen nit ñi fay liggéey ngeen nekk ci jàmm.
Non, man li tax li may woote ci loolu mooy direction générale bi mu revenir à de meilleurs sentiments, mu xam ni gérer une entreprise ci dal lañ ko mën a gérer. Gérer entreprise, respecter ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal, nga ko kii, ngay waxanteeg ñoom loo xam ni, mais du aajo ngay dóor, jël kii di dóor ci kaw kii, di yëg kii, di wàcc kii. Loolu day affaiblir travailleurs yi, te bu boobaa entreprise bi dana des ginnaaw. Li may woote mooy moo ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite kër gi, am nañu ci ñoom yaakaar la, parce que ñi si bëri ñu si ñoom xam nañ leen, ñoo liggéey noonu SDE, xam nañ lañ doon jooy SDE bay fippu, duñ ko nangul Sen'Eau. Donc loolu ay la yoon moom, ñoom bu ñu xamee loolu rek, ñun mën nañ dem ci kanam.
Alors conseil de délégué bi suivi d'assemblée générale mardi 8, ci ngeen bokk?
Ci lañ bokk.
Lan ngeen fay waxtaane?
Incha Allah, mooy li ma wax léegi-léegi nag, wax exactement négociation yi ni mu déroulé ak forcing bi nga xam ne moom la, parce que plateforme boo xam ne da nga koo teg, point yi jeexalagoo ko, nga jékki-jékki nga génne ci ay point de trouvé naa point d'accord ak ay ci. Yaakaar naa ne loolu nit ñi comprendre nañ ni loolu nit ñi duñ ko nangu. Bu boobaa, bu ñu rendre compte à l'assemblée générale, assemblée générale bi dina am souveraineté boo wax ni fii ngeen jëm, fu mu ñu wax fa ngeen jëm na fa lañ jëm.
Pape Diop, ñu ngi lay gërëm di la sant. Gannaaw soxna Fat Kiné Deme te.